Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Ni mu ko daa fàttalee at mu jot tam, te Serigne Saliou Mbacké da daa wax ne guddi gàmmu yamale ko guddi ga ko jëkk ak ga ko mujj dara jëru ko ci ab jullit. Nee na kon màggal gi mooy bisu bi Serigne Touba jagleeloon boroomam, gàmmu gi mooy bi Serigne Touba jagleel Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Buñ ci àggee itam mi ngi koy fàttaliwaat ñëpp, di xam ne na kon bis bi bisu pay la, bisu cant la, bisu ndam la, bisu yëkkatiku la. Ndax bis la boo xam ne Serigne Touba ci la ko suñ borom tege nattu yëpp, waaye ci la ko jox xéewal yëpp, muy safarul xuruji ak safarul xaraaji. Safarul xuruji yi mooy ba muy génn jug jug di tabbi ci nattu ba. Safarul xaraaj yi mooy jógo suñu borom doon faye. Fay googu nag ba addunay tukki du jeex, bay àgg àjjana ni mu ko daalee woon.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.